Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Voilà fils.
Bés Papa Dia nga doog am. Ki séeréer la.
Demal Papa Diop, bàyyi mu dem, bàyyi mu dem, bàyyi mu dem. Demal léegi yow, demal.
Mbirum bébé Aïda Diagne di doomi Zal Makeup ji nu sàcc, am na lu bees tàq loo xamante ne bii xew na ci tey jilee. Am na benn vidéo boo xamante ni ma ngay circuler. Vidéo bi, caméra de surveillance ci boppam ñoo ko jël. Ña nga gis ndaw si ma nga muuru, sol lu xonq, gàddu xale bi. Ba mu ko gàddoo ak ni mu ko gàddoo, képp koo xamante ne bii jàkkaarloo nga ak vidéo bi, da ngay yaakaar ne sax miin na xale bi wala xamante na xale bi wala yàgg na koo fob. Waaye nag Zal Makeup ak ay mbokkam ña ngay wëy di nekk ci njàqareek tiis, ndax ndaw soosu nga xamante ne bii sàccu na xale bi, gàddu ko di dem, kenn xamagul fan la nekk, kenn xamagul ci lan la nekk. Zal Makeup ak ay mbokkam ña ngay wëy ba léegi di dund lu méttee métti.
Mu dem, bàyyi mu dem. Demal léegi yow, demal.
Waaw. Dëppal, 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 dëppal. Dëppal Papa Dia tuuti.
Voilà fils.
Bés Papa Dia nga doog am. Ki séeréer la.
Demal Papa Diop, bàyyi mu dem, bàyyi mu dem, bàyyi mu dem. Demal léegi yow, demal.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.